Merci. Merci.
Ousseynou, tey ambiance moo ëpp, ambiance moo ëpp.
Non, non, non.
Eh, kon gars yi, wàcc leen, wàcc leen, eh.
Non, gars yi.
Eh, acca, eh.
Non, non, gars yi, gars yi, dégguñu ma.
Sama gars yi, heure bi jotagul, eh, heure bi jotagul, eh.
Des na. Merci.
DJ Buzz, merci.
Gars yi, xanaa déggoo leen ma. Campagne électorale la ñu nekk. Dañuy dem ba 6 heures du matin. Denc leen seen doole, ndax am na luy xew ci kanam. Wàññi, denc leen seen doole. Léegi dafa am ku ñuy woo rapidement. Yéen ñëpp ko xam. Keroog ca mbiru 2021 ga, dañ ko gis, def na télé yi, def na rajo yi, dem na ci mbedd yi, dugg na ci classe yi, lu ne dugg na ko. Dara nee na leen amul layam layam ni. On a président Mbodj.
Jërëjëf, jërëjëf yéen Sénégalais yi. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di kontaan ci yéen, ndaxte aw ma seen fay, ndaxte cofeel gi ak mbëggeel gi, xaw ma nan laa leen ko mën a fay, yéen Sénégalais yi. Bala maa wax leen nag, damaa bëggoon ci turu coalition ma lim quelques tours yoo xam ne mënuñu leen a bare bañ a gërëm, ndax seen taxawaay ci réew mi, ndax seen bëgg Sénégal te xaaruñu ci dara. Kooku nag bëgg naa cee lim kii nga xam ni mooy sama xarit Cheikh Bara Ndiaye. Def bëgg naa yéen ñëpp ngeen tàccu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf. Taxaw, taxaw, Cheikh Bara, Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf, Cheikh Bara jërëjëf. Donc Cheikh Bara Ndiaye, mënuñu la mën a sargal, ndaxte Cheikh Bara Ndiaye dafa taxawal Sénégal, xeexal ko. Mais mënuma bañ a lim sama rakk Abdou Karim Gueye. Abdou Karim jërëjëf, Abdou Karim jërëjëf, Abdou Karim jërëjëf, Abdou Karim jërëjëf, Abdou Karim jërëjëf. Mënuma bañ a lim Serigne Assane Mbacké. Serigne Assane Mbacké jërëjëf. Serigne Mara Niass jërëjëf. Yéen ñëpp yéen ngi liggéeyal Sénégal, Sénégal rek moo leen ñor. Kon nag kilifa yu mel nii, bu ñu àndee coalition bu mel nii, Sénégalais yi seen xel mën naa dal ni incha Allah à partir du 24 mars 2024, Sénégal dina soppeeku, te balekat yi abal ñu, sàcckat yi abal ñu, wurujkat yi abal ñu, dëggatekat yi abal ñu, réew mi teguwaat ci dëgg. Kon lii la ñu bëgg Sénégal dox ci à partir du 24 mars 2024. Li ñuy wax président Macky Sall nag mooy le 24 mars bu ñu saboté élection yi, parce que élection ku am majorité yaa war a gagné, te yéen yéen a yore majorité bi, parce que lii ngeen dajale fii te benn Njaga Njaay nekku fi. Xool leen mbedd yëpp, amul benn Njaga Njaay bu fi ñëw. Ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp, ku fi ñëw yaa andi sa oto wala nga paas ñëw fi. Kon jërëjëf Ousmane Sonko, jërëjëf Bassirou Diomaye Faye. Donc li ñu bëgg wax mooy Bassirou Diomaye Faye gagne les élections, parce que lii ku ko gis ko man jéem fii terrain bi amul beneen candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi nekk tey. Amul benn candidat bu ko mën, amul benn candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi daje tey. Kon nag ki ëpp doole moo war a gagné. Kon Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi, mooy jël.
Mënuma bañ a terminer te waxuma ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. La presse étrangère est là. Vous venez de voir que les Sénégalais se sont mobilisés. Les Sénégalais sont mobilisés parce qu'ils savent que le régime du président Macky Sall, dictature dans notre pays. Le président Macky Sall a saboté le pays pendant 12 ans. Les Sénégalais en ont marre, veulent se débarrasser du régime du président Macky Sall et veulent élire un autre président. Ce président s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. To finish in English, I would like to tell to the international community, I would like to tell to the international community that Senegalese people have already made their choice. And their choice is Bassirou Diomaye Diakhar Faye as the fifth president of the Senegalese country. And we want President Macky Sall to know that the Senegalese people want to get rid of his regime because they have destroyed the country economically, socially, culturally, and Senegal will be counted as one of the best countries of the world. And we want the nation to stand up and to elect Bassirou Diomaye Faye as the fifth president of the country. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Merci. Merci Dame. Am na beneen kalpe buñ fi for, mu ngi tudd Fallou, Fallou Ndiaye. Sa waay, kii carte électeur bu baax la, bu baax bi la. Ñëwal jël si ko. Kenn warul perte ay voix fii. Kaay jël si ko fii. Jërëjëf Dame. Incha Allah du am benn layam layam. Gars yi nee nañ xëdd voté ji, ndogu jubilé, xëdd voté ji, ndogu jubilé. Dañuy woo Amidou Tak mu jël kaddu. Il est signataire de la charte de la coalition. Ñu may ko loxo bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu fii ci xar-xaram yi ma xamee fii. Madame la maire, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la souhaiter la bienvenue, di nuyu madame la maire Fatou Sarr et nuyu tamit mbokki leader yi fi nekk yëpp. Ah, di leen wax ne wax dëgg Yàlla, weddi daal gis bokku ci, weddi gis bokku ci. Man de, je suis impressionné. Gannaaw Koumbal yëpp, man ñeenti leçon rek laay jox fii. Ana étudiants yi? Ana étudiants yi?